Yónnee nañ ma vidéo Aïda Diallo, seetaan naa ci tuuti, mënuma ko seetaan continuer parce que sama xol day naqari. Gis nga mbiru Aïda Diallo, dama ci am naqar, métit intérieur bu ma dëkkal, mu ne ci sama biir xol bi. Yàgg naa gis ay shayatin yu yàq l'islam, ça veut dire di ci dugal lu ci bokkul.
Naby Vision.
Di indi, waxuma bidaa sax, mais yàq ci l'islam. Muy l'islam ni lay doxe, nga dugg tuddoo ko ba noppi doxale ko neneen nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Loolu gis naa ko feneen, mais nag naqar bi ma am fii mooy Serigne Touba mi ngi ciy tudd, te Serigne Touba yëg-yëg bi ma ci am, sensibilité bi ma ci am, ak ni ma ko waggaree, ak ni ma ragale mbiram, billahi barke alxuraan, nga xam ne mbirum Sëñ Touba ni ma ragale mbirum Yàlla laa ragale mbiram, parce que lépp mbirum Yàlla la. Donc su ma gisee fi ñu dëkk ak li Sëñ Touba sonne ak li Sëñ Touba daj, nga xam ne daray caaxaan jegewu ko, daray caaxaan laalu ko, daray caaxaan da ko ragal, daray caaxaan jegewut Sëñ Touba delloo ba nit ñëwee ne ko Mbàkke dama laa bëgg lool, ba sax boo ne woon ma tàbbi ci teen bi, damay tàbbi ci teen bi. Da ko ne tàbbi ci teen bi amul la njëriñ, amulu ma njëriñ, soo demee nga dem jaamu ji Yàlla. Ba ko nit ne Mbàkke man dama laa bëgg lool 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 ba sax defatuma dara ci jaamu ngir bëgguma la bëgg. Da ko ne est-ce que bëgg mu bëgg tee na laa lekk, tee laa noy? Mu ne ko waaw. Mu ne ko soo demee nga bàyyi caaxaan te dem jaamu ji Yàlla. Ba ko nit ki ne Mbàkke ñun de yow rek lañ xam, yow rek lañ bëgg, ba nga xam ne fuñ toll yow rek la ñuy dund. Da ko ne bu ngeen demee ngeen jaamu ji Yàlla. Moom discours am musul passé loolu. Sëñ Moutala Fadilo, yàlla na ko Yàlla guddalu fanam, nettali na bi ñuy denc sëñ Afia ne sëñ Fàllu nettali na leen ne sëñ Tuubaa woo na leen ci njaareem bañ ñëw, mooy leen ngeen xam ne suñu borom fowut foluwut te li mu yor deesu fa bu jot ci. Sëñ Tuubaa caaxaan jegewu ko. Kon su Aïda Diallo ñëwee imposé ci tuddoo sëñ Tuubaa, dugal ci biir kër sëñ Tuubaa lu wuuteeg li sëñ Tuubaa doon woote ci yonte bi. Si Tuubaa li mu wax leen na banaytu taatiya bil atbaa'i wa suntil muxtaarati tibaa, dara lu wuuteeg yonte bi, lu wuuteeg sëñ Tuubaa amul, nekkul. Barki alxuraan, sëñ Tuubaa buy sonn Yàlla yonte bi rek a tax ak lislaam ak lim daj. Benn jigéen, benn femme, pour ne pas dire autre chose, ñëw tuddoo ko ne parce que moom dañu seexaloon jëkkëram, moom léegi dafa seex.
Naby Vision.
Day woote ak cëriñ ci biir diine, tuddoo kan sëñ Tuubaa. Damay seereel nag sëñ Saalih Abdullah taala, sëñ Saaliw, ma seer ko ngir Yàlla ak yonente bi rek ak dëkkandoo, te dara lu wuteeg sëñ Tuubaa, lu wuteeg sëñ Saaliw amul. Sëñ Saaliw gërëmut lu wuteeg lislaam. Sëñ Saaliw ziar naa ko 3 heures du matin, dama fekk muy tere alxuraan, sonn lool, billahi barki alxuraan, sonn lool lool lool, teg tànk ci suuf di tere alxuraan. Ma yëg ne kii de am na lu mu ragal, kii de am na lu muy wattu, am na lu muy waggar, te booba mag na lool ci def loolu ngir lislaam. Daan wax ne moom lu dul lislaam amu ci defar, amu ci yàq. Waa kon léegi bu ñu fi dugalee ci lislaam ay caaxaan te tudde ko sëñ Touba, tudde ko sëñ Saliou, mais war nañoo jox ñu leen lii sëñ Saliou xamu ko, lii sëñ Saliou reconnaître ko, lii sëñ Touba reconnaître ko. Sëñ Touba reconnaître lu alxuraan, reconnaître ak lislaam. Lii bu ñu ko waxul waxuñu dëgg, lii ko waxul waxoo dëgg, lii ko waxul waxaloo Sëriñ Touba, lii ko waxal ku ko waxul sëñ Touba xamu la. Lii rek la. Caaxaan nag ci studio sëñ Touba day continuer di ma metti, di dagg sama xol yi ba ma koy mën a faj.
Soxna Aida bi ngeen gën naa koo fonk nag. Soxna Aida gën naa laa fonk de. Mu jeg nee na xol bi day bax, mu jeg nee na xol bi day dagg, mu jeg mbaa du dee, mu jeg ni nga yàppaate mit na de. Yee te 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 te. Ah, Soxna Aida yow, Soxna Aida yow mi baax nga ci parti bi de. Lé la ku ne naa yëpp mos ñoo am lu leen naqari. Soxna Aida mu jeg nee na xol bi day baax, nee na xol bi dana xotteeku. Mu jeg naa doomi doucement. Ay mu jeg waaye borom moom fa mu watee bi fa watee fa leen nu mu waati sax Daru Karim, famille bi yëpp fa la nekk, benn waa la fa am, benn waa. Yaayam wateelu ko, bàjjenam wateelu ko, nijaayam wateelu ko, jabaram wateelu ko.
Religieux bu amuti taalibe. Mu jeng a xorom, mu jeng nee na Aïda Diallo day naqar xolam bi. Ay koy lu mu koy wàññi. Soxna Aïda ngi taaroo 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 ba maa day teel yi bi mu wootee gën a Dakar Arena fees tel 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 tel. Te musuma gis ban saal Mbàkke, saal boo fa mas a fekk feesal, gisuma ko. Saal boo mas a feesal Mbàkke. Nee nga ñeenti oto nga woon ñuy ramas patriote yi ñuy wate yow nag. Mu jeng daa yaa gën neex nag. Élection yi moom joxe ñeenti oto xaw ma juróom, te ko patriote yi lañu roñ. Ku dee watel jamaay ñibbiwaat, ku dee watel jamaay ñibbiwaat.
Naby Vision.
Naqar ma amoon ci élection yi de am na wuni toll ci déclaration soxna Aïda bii. Ay waa jëlee soxna Aïda ngi feeñal kulunaay de, rey kulunaay. Soxna Aïda ne rey kulunaay de. Mu jeng ak a xoromu, mu jeng ak a neex, mu jeng a neex. Seen nee na chef religieux la. Sénégal a neex. Na nga sol sa mbasaay douze, sa mbataay, sa mbaseb 45 mètres rek, dagg sa maxtu mel na gaal gaal gaal. Ne chef religieux nga. Eh waay ndaw, eh waay, eh waay, eh waay. Ah, Yàlla naa la. Soxna Aïda, déclaration bi nag nu dolli de, dolli nu de, danga nu dolli beneen déclaration, na nga woote waat. Te li ma naqari nag, man woote bi dama koo yëgut. Man damaa wóoru na yëg ñëw ca Dakar Arena ja. Waaw, Dakar Arena ja laa war na ñëw. Léegi waaye yow lii la méttee kulunaa yi. Am na kulunaa bu dugg sama commentaire yi léegi, vidéo bi ma ne caare Yàlla di wax kulunaa yi, kàcckat yi ñii laa gis saaga kulunaa yi. Kontaan naa de. Man kulunaa dama bëgg muy commentaire sama vidéo di ma saaga, ndax damay bëgg nu gis li may wax, lu bon li may wax ci Macky Sall ak waa këram. Waaw, jëfi caay caay jën def ci réew mi moo koy nettali. Soxna Aïda dafa def déclaration, ñoo ngi yow ànd de. Ey mu jàng waay, chef religieux nee na day waraate boo xam ne doo wax bàyyi mukk. Sénégal dong nga koy gis. Chef religieux laa doo joxe aay, doo wax aay, doo wax aay, doo wax aay.
Salaamaaleykum. Waa ma ne déglu ngeen duulkat bu xees bi jot te déglu sax boppam bu taaju bii di mel ne ndaa manipulateur bu mag bi. Da ngeen a yàqu ne mënatu leen manipuler kenn. Fii benn nit moo fiy wax ñu gëm ko, dootul keneen fii. Keneen kiy wax ñu gëm ko ci politique bi dootul keneen ku dul président Ousmane Sonko. Aïda Diallo bu taxawee ne dañ ko tegoon injustice ci nguur gi, dañ ko tegoon injustice bu méttee métti, te boo xoon ngeen rey ko baa ngeen tëj ko, ndax loolu la fi nguur gi nekkee woon. Teg injustice jëkkëram, borom këram muy Cheikh Béthio, tëj ko, jugé ko, tëj ko 10 ans ak travaux de forcé. Far Yàlla moom ko, moom mi ñu ko gën a soxla, bañ leen a may foofu seen ndam.
Naby Vision.
Ñu continuer di ko teg injustice. Bu bëggee def ay cantam, ñu ne ko doo ko fi def, di ko garder ki police, di ko toroxal, di ko def lu nekk, lépp fi la ñu fekk. Man nag duma cantaakun, mais dëgg moom dama koy wax. Fi mu nekk lu seen xol yi di bax ba ngeen bëgg ci mélanger leneen ak leneen, déedéet. Lii affaire Sénégal la, lii du affaire diine, du affaire tarixa, affaire Sénégal la. Mu jóg ànd ak ay mbooloom ne Pastef lay àndal parce que injustice bi fi nekkoon moo fi nekkatul, moo dañ ci ñëpp nag, du ci moom kese de. Ngeen bëgg cee jël di teg ay lobeek ay góor jigéen, ay borom ñaari tur yeeg ay lii. Da ngeen a naafeq te mën a fen, mën a duul, te kenn gëmatu leen. Seen njaboot gi ngeen nekkal sax gëmuñu leen, xam nañ ne ay duulkat ngeen, ay yàqkat ngeen. Di ngeen dee de, parce que ñun dinañ ko jàppale ci loolu, mu neex leen ak mu naqari leen. Wax rek la, da ngeen di nekk ci réseau yi di wax, ñu nekk ci réseau yi di wax di tontu, moom muy doxal. Am na droit, doomu réew mi la, ci réew mi la juddoo, fi la màgge, fi la ko Yàlla teralee. Moo xam ak nu mu ko mën a teralee, sama yoon nekku ci. Mu bokk ci réew mi, am droit nag far. Far nag léegi dafa neex, parce que fi mu nekk far neex na, opposition neex na, ku nekk loo neex wax, dañ lay bàyyi nga doxal. Léegi mu ñëw wane fa mu féete, ngeen di génn benn benn mel ni ay saxu duus, di génn ku nekk di wax di dem. Ñun ñi ngi fi di wax, te ñi mu àndal ñi ngi fi di leen tontu. Man nag du ma jamtaakun, waaye dëgg dafa neex nga di ko wax. Ku la gis ak sa kanam gu xonk gi ngay wax ni, ku la xool ni ngay wax ni waxoo dëgg, ay da ngay duul. Bon ngeen, soxor ngeen, mën ngeen a wax wax ju ñaaw, parce que dafa ñëw ànd ak ñii rek ngeen bëgg fi créer leneen. Doo leen fi créer gat, doo leen fi créer, dañ koy dindi teg ko fee. Ay kulunaa ngeen. Buñ sañoon ñëppay ñëw ñu bokk defar réew mi.
Mais mënu leen a baax te doo leen baax, da ngeen a bon, ay bukki sàngoor deru bëy ngeen, xaw ma deru nuñ koy waxee sax. Soxor ngeen, ñàkk ngeen fayda, dootu leen amati ci réew mi tos.
Naby Vision.
Bon.
Rek sëñ Béthio laay wër. Xam nga man ginaaru kenn nenu ma. Dëgg loo dëgg? Man ginaaru kenn nenu ma. Bu ma amee ginaar gu ma nen, ginaaru sëñ Béthio. Sañ naa ko wala sañu ma ko? Dama ne man gouvernement bi fi nekk maa ànd ak ñoom ba saagi di jaas. Waaw, ku mën dara, kenn mënu ci dara.
Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote. Soxna Aïda nee na ñun ay patriote. Soxna Aïda nee na ñun ay patriote lañu. Ñun ay patriote lañu.
Dama ne man Soxna Aïda ak dégloo gaa ñi.
Gaa ñi nañu déglu patriote bu.
Man nag wóor na Yàlla, soxna si moom, sama cofeel moom, sama cofeel ci yow. Non, tey moom dinaa ko génne quoi. Mais nag benn problème rek laa am man ak soxna si. Ba xam soxna si, man dama laa bëgg te Yàlla tax wala dama laa nopp, ñaari yow ma jaaxal. Barke alors Diallo Diallo Jéeri cuun maam Bambi Thiam, kontaan nañ ci yow de. Ñun na xamu ñun benn problème lañ am. Ñun boo nee patriote nga rek dootuñu am ci yow sago. Naturellement nag musuma am ci yow sago moom. Mais nag, mais boo nee patriote nga rek, ñoo affaire yi day gën a kii quoi. Mais nii la, dégg ngeen li mu wax de. Nee na dañ ko xañoon ay droit am parce que da daan ñaan ci ay place publique pour war fa dem def fa li nga xamante ni tey moom mooy ay cantam, ñu bañal ko. Mais nee na depuis 2024 ba le président Diomaye faloo ba léegi, moom dafa sentir ne ay àqam dañ ko kaa delloo.
Naby Vision.
Patriote la woon, mais tey dafa gën a sóobu ci patriotisme bi. Cun mu maam Bambi Thiam, kenn du yow cum, ñaanal leen sang bi waaye.